Nag ñu ngi fii ci diwaanu Ndindi, dëkk Sëriñ Cerno, di ñaan Yàlla suñu borom yokk ay leeram. Mu bokkoon ci doomi Sëriñ Mor Mbaax yi nekkoon ci boori penk bi, nga xam ne da ngay dawal tuuti rek jot dëkk bu ñuy wax Bari, dawalaat tuuti rek jot dëkk bu ñuy wax Toxoba. Tey nag ñu fekk fi waa Bari, nga xam ne at mu jot ñun bu ñu ñëwee danañ fi fekk ñoom ñu liggéey liggéey bu rafet, wax dëgg Yàlla, ci njàng meeg ci xéewal yeeg café geeg lépp ñu ci jàpp. Di leen fàttali ne yéen nga ànd ak nag seen bi ñuy wax Wassamsi TV, nga xam ne parce que lépp lu mu dugal rek ba Europe ak Espagne ñëpp dañ koy déglu. Kon nag Sëriñ Ngagne, ñu laaj la maanaam kóllëre gi seen diggante yéen waa Bari ak waa Ndindi, kóllëre gi ñu doxee, damay gis ni sax su ne danañ fi nekk, kon nga ko sànni ay kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu bu baax yéen waa Samsi TV, di ziare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ah, gàmm gi day yàgg nañ kaa fekkee te ñu koy teewee. Diggante waa Ndindi ak waa Bari yàgg na, yàgg na lool. Ay dëkk ndooloon yoo xam ni jàmm rek lañ seq, jàmm dong lañ seq de. Buñ xewlee ñu ñëw, ñoom buñ xewlee ñu ñëw. Ñun nag dañ fiy gàmm si ndax ay mbokk lañ, ay mbokk lañ, Yàlla moo ñu boole. Waaw, chaque at nag dañ koy teewee, di ñaan mu yokk lool, di ñaan ni gàmm borom gàmm gi nga xam ne moo tax ñuy gàmm, di ñaan mu yokk ñu, gën a tàppe xol yi, gën ñuy jubaliwaat. Niñ nekkee ñaawul, lu rafet lañ nekkee, lu rafet lañ nekkee. Ñoom ñu baax lañ, suñu xewle woon ñoom it da ngeen gis Bari ñu taxaw. Waa Bari looloo tax ñu ñëw. Am na ñoo xam ne ni ngoon gi lañ ñëw, kuréel ñu jógee waa Bari ngoon lañu ñëw. Su ndikkee ci la ñu fanaanee jàng ba bët set wet. Waaw, ñun nag ñun moom dañoo bokk ci kër gi, moo tax ñu ñëw jiitoo li nekk ci bagage yi. Waaw, maam daal man fi laa bokk man. Waaw, man moom fi laa bokk. Waaw, Bari laa dëkk nag, waaye fii laa bokk. Waaye ñu sant Serigne Touba bu baax, sant Serigne Touba bu baax, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Barkeb Seexul Xadiim. Jërëjëf.
Waaw, kon nag ñu toxalaat jëmm ji rek laaj ci sëñ bi nga xam ne Sëñ Tijaan mi nga xam ne moo nekk ci xéwal yi.
Sëñ Tijaan.
Waaw, Sëñ Tijaan, yow li Sëñ Ngagne wax, loo ciy sànni rek tam mën a.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Waa Samsi TV maa leen ziar. Di wax ne lii kóllëre gu yàgg la, wax dëgg Yàlla, di feete guddi Yonent bi moom lii lu yàgg la. Man moom Ndindi ñëpp samay waay lañ, rawatina ku mel sëñ Mamor. Moom bu joxee ndigal moom dañuy faral di bàyyi lépp ñëw taxawu ko. Wax dëgg Yàlla sama waay la. Di wax ne daal lii lu rafet la, lu ñu yàgg teewlu la daal. Lu toll guddi Yonent bi moom loo ci def na rek bu soobee Yàlla yokkute nga ci jëlee. Di ñaan Yàlla ñu def ko ay ati ati at, Yàlla fa ñu fa ne gudd ak wér gu yaram, teeroo ko ay ati at. Jërëjëf, wasalaam.
Waaw, kon nag ñoo ñëwoon fii ci Ndindi, gis fi waa Bari yi nga xam ne wax dëgg Yàlla at mu jot dañuy ànd ak ñoom gàmmu gi, nga xam ne ñoom ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek moo tax ñuy def. Bu ngoonee da ngeen fi gis yeneen kuréelkat, ndax ñun at mu jot bu ñu ñëwee wax dëgg Yàlla ñooy taxawee njàng mi. Gis nga lii yombut. Kon yéen doon ànd ak waa Samsi TV, ñu demaat jëlaat yeneen élément ci biir. Bu ci kanam incha Allah danañ dem jël sëñ bi mu waxtaan ak sëñ Cerno. Waaw, njàng mi kuréel gi yëpp danañ ko jël dugal ko ci biir chaîne bi, bu ko defee ñëpp di ko mën a seetaan. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax, seen taxawaay rafet na. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñëpp, di leen ndokkeel ci gàmmu gi nga xam ne mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Tey jii nag ñu ngi fii ci Touba Ndindi, di dëkk Sëñ Cerno Gay, di doomi Sëñ Mor Mbaaxe, di ko xam ne yàgg naa taxawee gàmm. Ñu ngi fekk xalifaam nag di Sëñ Fallu Gay, ñu koy laaj ci solo si gàmm ak sëñ bi ñu daan taxawoo gàmm. Kon bismillah, Sëñ Fallu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Gàmmu, kilifa gi nga xam ne moo sanc fii, da ko sanc ci ndigalal sëñ Fallu, ci ndigalal sëñ Modou Bousso Dieng, di liggéeyal sëñ Fallu. Sëñ bi moo ko jox ndigal ne ko del def gàmmu. Noonu boobu ay tuut tànk lañ, waaye daana yebal ay jàngkat yoo xam ne dañ ciy fanaan a jàng ba bët set. Sëñ Modou Bousso jox ko ndigal ci gàmmu. Gàmmu nag, sëñ bi am na lu mu ci wax: Taxsimu bi sunnati yaquduna lil jannati bi istiyaadul minnati li muxlisin muasim. Dañoo bëgg a gàmm, ku koy def nga teg ko ci sunna. Moo tax Mu ne laylatu mawlidi nabi, laylatu mawiri yabi, laylatu mawi taabi wa tuurisi taasumi. Wa man yuasi mawlida nabina babil huda fala yuasabu qada indal isabil muftimi. Ku màggal guddi gën ji mindéef, yaa nga mel ni ku fekke Badar. Fakka saidin saida, mi ngi mel ni ku fekke xare Badar ba dee ca. Kooku ku màggal guddi gën ji mindéef am nga yàgg kooku ñu yéen a yem ci daraja. Moo tax mu ne fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa saidin saida badran bi xayri wa ami. Ku ci def sa alal wala nga dépassé ci dara it, walaw bi qadri dir ami. Wa kullu man qad adra mawlida abdil wara muaziman mubashira bi shukrin aw la ami. Loolu moo tax guddi, moo tax ñu nekk fii nag di xeñtu loolu, tànk yooyu lañ nekk fii di ko xeñtu rek, di xeñtu lu baax, nekk taalibi di liggéeyal Sëñ Fallu, ànd boole suñ bopp di liggéey, di xeñtu la mag ñu baax ñi daan def. Loolu ci la ñu nekk. Te gàmmu sëriñ bi fonkoon na ko ci njaareem. Gàmmu sëriñ bi fonkoon na ko ci njaareem, daana wax taalib yi ñu fonk ko. Sëriñ Tuubaa ko fonk lu bokk lu jóge ci yonent bi da ko fonk. Kon gàmmu sëriñ bi fonk na ko bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal mooy solo gàmmu, ci la ñu nekk di ci yëngatu, di ko màggal. Wasalaam.
Waaw, tey buñ la dégloo, wax dëgg Yàlla, solo si gàmmu indi nga ko. Sëñ Ceerno lu mu daan gàmmoo, Sëñ Ceerno diggante mook Sëñ Fallu, Sëñ Ceerno diggante mook Sëñ Moodu Bousso Dieng, loo ñu ci mën a nekk tuuti rek?
Waaw, lu yomb wax. Danañ la tontu tuuti. Nun daan gàmmoo. Loolu mooy ñoom diggante mook sëñ Modou Bousso Dieng, amutoon lu muy denc, amutoon dara, lu mu am yóbbu ko Touba. Yóbbu na juróomi yaari yëkk Touba. Man mi waree naa fii aw fas ba yóbbu ko Touba, ba yóbbu ko jox ko sëñ Modou Bousso Dieng. Néeg bii muy fanaan, mag ñi li ñu wutaleeg mag ñi, mag ñi daawuñ denc dara, lu ñu am jox ko sëñ Touba. Wax naa ko sëñ Fallou Gueye mii, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Mag ñi ci néegi ñax lañ daan fanaan, daawuñ denc dara, lu ñu am rek yóbbu ko Touba. Moom itam daawu denc dara, lu mu am yóbbu ko Touba. Léegi nag ci loolu boobu noonu ay tuut tànk lañ, ci la nekk di liggéeyal sëñ Fallu ba ñëw fii ba def ab buy ñetti saako mu yóbbu ko ci sëñ Fallu. Sëñ Mbay Kebe ñu jël buy buubu ba àgg sëñ Fallu, sëñ Fallu daal di ne sëñ bi ne ah, sëñ Thierno de moo indi ñetti saako yu buy yii. Sëñ Fallu ne andi ma tuuti ci ñetti saako yu buy yi tuuti rek. Ñu andil tuuti, sëñ Fallu téye buy bi, ma ne ko sëñ Thierno, sa ñetti saako yu buy yii defal naa ko ñetti nagi yoo xam ne duutuñu fer, yu am soow yoo xam ne duutuñu fer. Te loolu ba koy def muy xeeñtu sëñ Mor Mbaaxe Gay mi nga xam ne moo fekk woon sëñ Touba Gànnaar. Loolu ci moom ci dëgg-dëgg murit saadix la doon dox. Dëgg-dëgg taalibe sëñ Fallu rek ko sa saf. Boo tëddee sëñ Fallu rek mu daldi daanu, lu mu amoon jox la ko. Ñoom dañuy roy ci ñoom ak taalibe. Moo Jibi Sakki ñoo daan ànd di dem. Bu ñu demee ba ci sëñ Modou Bousso Dieng, bu ñuy wax, ma ne ko Jibi, ma ne ko Mbàkke, ma ne ko man bu ma xasee dikk ci sëñ Modou Bousso ba jàkkaarloog moom, lu muy wax du ko xam. Kon nag yow mi nga xam ne yow yaay Jibi Sakki, yow yaay nekk ci sama pegg, bu sëñ bi wax mu dégg ko, bu demee ma ne ko waaw, bañ demee ci sëñ Modou nag lu mu doon wax? Sëñ Modou naan ko nangam ak nangam la doon wax. Waxuma la gàtt, waaye gàtt yi muy yóbbu Touba, li muy liggéey lépp da ko yóbbu Touba, def ko addiya, def ko addiya sëñ Touba.
Te loolu ñu ngi koy royee ci Sëriñ Mor Mbaaxe. Kon ku amoon ak taalibe la, ku jeex tàkki sëñ Fallu la. Man la njëkk a tuddee ci sëñ Fallu boobam ñu ngi Saalum. Ana ñeneen ñaata sëñ Fallu la tudd? Fallu Linguère Fallu la, Fallu mu ndaw Fallu la. Nit buñ ne bëgg na dara, nañu seet fa mu jaar ak la mu am ak doom ya mu am, ña mu tuddee la. Nit ki lu mu bëgg rek bu jëfee mu feeñ. Moom dafa bëgg sëñ Fallu, bëgg goo xam ne te am te xam ak taalibe te topp ko. Musta denc dara, ci néegam ñax la nekkoon. Néeg bii ñu tabax, néeg bii daanu, Mor Jaw dafa booba mi ngi sañ ci Linguère, mi ngi nekk fii ci Linguère. Mor Jaw dikk fekk ku ci néegam ñax, na ko: "Ah, yow de suñ Ceerno nag." Mu ne ko: "Ba tey ci néegam ñax nga nekk?" Mu ne ko: "Waaw." Boobu Mor Jaw am na xaalis, mi ngi tabax pour bi. Mu ne ko: "Néegam ñax day dinaa la ci génne tey." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Man li may am lépp dama ko yóbbu Tuuba." Mor Jaw delluwaat Linguère wuti bant mool, daal di joxe interne ciment, ñu tabax ko. Ci lañ tabax nii ñaari bâtiment yii di daanu tey. Kon Mor Jaw a ko tabax ci, waaye moom tabaxu ko ci kiim. Kon ñu yàlla ñu yàlla taas ci seen barke. Ba ma bind kaamil fii nag, mu ànd ak moom, ma ne ma: "Ah, bind nga kaamil?" Ma ne: "Waaw." Ma ne: "Nañ dem ci sëñ Modou Bousso Dieng." Ñu topp kaamil bi mu wow. Man nañ dem ci sëñ Modou Bousso Dieng, ma dox ko, ma jox ko. Ba ñu demee sëñ Modou Bousso Dieng, ma ne ko: "Sëñ Modou, àllarba jaa ngi nii, kaamil baa ngi nii, kii ñu tuddee sëñ Fallu moo bind kaamil bii." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Kii ñu tuddee sëñ Fallu moo bind." Sëñ Modou Bousso ne ko: "Tubaarkàlla, jox ma kaamil bi." Sëñ Modou Bousso Dieng tee kaamil bi, ne nañ ko yóbbu ca barab bee ñu ca barab sëñ Fallu bi, ndax yàlla def ci barke. Waree naa fii aw fas ba Touba, waaye sëñ Touba moo mën a fay. Lii nga jàkkaarloog oto la, lee ci Linguère ab oto la. Ci la sëñ bi fayee loolu. Loo ko liggéeyal mu jox la lu ko ëpp. Murit du nay. Dama ne woon sëñ Fallu, ma ne ko Mbàkke, ma ne murit du nay. Sëñ Mor Jàmm dem na joxe addiya. Ah, ma ne ko ah, daal di ne sëñ Fallu: "Man de am naa fa aw nag wu ma la bëgg a jox, yeneen nag wu ma la bëgg a jox." Mu ne ko: "Lan?" Te bu mu dikkee ngaayeen rek toog, taalibe yi wër ko, sëriñ bi, taalibe yi wër ko. Mu ne: "Ah, am na lu mu wax te sëñ Fallu dama ne ko danaa la jox nag wu xonq." Beneen taalibe bi jógee fële andi aw nag, ne ko: "Sëñ bi," ma ne ko: "Nag bi aw nag ngi jox naa la ko addiya." Rajaa u man yu ibu ni yu xaqiqu. Waaye ak taalibe des koy xam, bëgg sëñ bi des koy xam, dafa am fuñ koy teg, deesu ko teg ci njistal. Te ñoom mag ñi dañoo neex a roy, ndax ku ànd ak ñoom ñu jur la, yar la, nga ne xamoo fooy teg sa tànk la Seex Masàmba waxoon, naa fekk nga. Ak ku mel ni ci suñ xalifa bi fi jógee, li ñu am lépp dañ ko yóbbu Tuubaa, xam fan la ñuy teg taalibe bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon nag sëñ Fallou, jërëjëf. Taxsimuhu bi sunnati yaqulu naa lil jannati bi istijaadi li muxlisin muassibi. Kon nag dafa mel ni sëñ Xaadim Njaay teew na fi léegi, moom maam Xaadim Njaay, di ko ñaanal yàgg fi loolu ànd ak wér. Kon ñu jox ko mu sànni ci kàddu. Sëñ Xaadim, gàmm gi at mu jot dañ ciy teew, sa diggante ak sëñ Cerno, sa diggante ak waa Ndindi, nga mën a sof ci li sëñ Fallu waxoon. Kon nag kàddu gaa ngi.
Auzu billahi mina seytaan rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaare sëñ Fallu ci bis gàmmu gi. Gàmmu gi de liñ ci mën a sos ànd rek la bu yàgg ak kóllëre. Ndax man sama maam la woon xaali ak sëñ Mor Mbaaxe, ndax dañ daan def bu gàmmu jotaa sama maam ànd ak sëñ Ousmane ñu dem Ngayeen gàmmu ji ci sëñ Mor Mbaaxe. Bu bis bi del siwaatee ñu ñëw Njaayeen xaali gàmmu, bu bis bi del siwaatee ñu ñëw Linguère Njaay gàmmu. Loola mooy sabab yoo xam ne dañ koo fekk suñu wàjjur yi di ko dundal ci yonent bi. Yàlla defee nag man ma ñibbi si Jolof, bi ma daan nekk Jolof it diggam ak sëñ Cerno it, sama digg ak sëñ Cerno it la ma sama wàjjur moom laa ànd ak ñu dem ba ci sëñ Cerno, moo ma boole woon ak moom.
Mu ne ma li nga may ñaanloo danga may fekk Ndindi ma ñaanal la ci. Ma fekk ko fii mu ñaanal ci loolu, Yàlla faj ko. Sëñ Fàllu mii it ñu amante woon ni kóllëre ci Njaarim. Defe naa ne Njaarim la bindee kaamilam. Sëñ Malick Dieng booba moo fa nekk, dafa daan topp ay alliwa, ma nga fa nekkoon ak ñu ñuy wax sëñ Mor Fall. Bim ñibbisee fii it ma dem seet ma yan jógee naa fa ñëw yendu si ko. Bi ma ko yendu see ñëw it mu wax may kéemaan, bésab keroog laa ko jàpp naa sax. Loolu moom nit ñi xamuñ ko, mbiri biir la maa ngi moom. Waaye it ba Yàllay dogal ma am soxna fii ci biir kër gi, te it féete woon Bawal ci gàmmoo Njaareem ak Tuuba ak Tiwaawan. Man gàmmo moom daanaka fu ma masaan fekk rek fa laa koy defee. Ba Yàlla def ma ñibbi si Jolof, sama soxna di def bu gàmmu jotee mu ne ma man may gàmmu ji Ndindi, ma waajal ko mu ñëw gàmmu si fi. La ma ca man it ma taxaw ci ba may nekk Ndakaaru. Ba Yàlla def ma indi ma ci réew mi, Yàlla jëlee fi soxna si. Ma ne leen nag nit lu muy def su fekkee dëgg la amat ñag ko doon defal amatuñ ko, comme am manal na ko boppam na ko def. Loolu moo tax mënoon naay gàmmoo sama kër, mënoon naay gàmmoo fa sama bay daan gàmmoo ji ngayeen, waaye nag fii moom dama fiy gàmmoo. Li sabab me fii gàmmoo it kóllëre la li yoo xam ne dama ko fekk ca sama maam yi di ko doxal, sama wajur yi doon ko doxal, may ma ñëw di ko doxal, amaat fi nag sama kóllëre yi bopp. Waaw, te xam ne guddi Yonent bi it loo ci ñàkk rek dañ la koy fay. Te suñ ko am ñu toppoon it daf ko fonkoon lool, ndax mboolem seex yi daf leen daan dajale Njaarim, ñëpp fa lañ daan gàmmoo ci. Waaw, loolu rek a tax bu gàmmu jotee rek ku ñëw Ndindi bu neex Yàlla danga ma fekk. Loolu ma fi indi, dama amoon ñu ma fiy taxawal, sama borom jëlee leen fi, ma ñëw di fi taxawal sama bopp. Ñoo ngi ñaan it Yàlla may ñu ñu fiy taxawal barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi ñaan it pak gàmm gi gën a yokku, di gën a yokku, di gën a yokku ci barke Sëñ Tuubaa. Ñi koy taxaw it ñu sant nañ leen, gërëm leen. Sëñ Bass yow it, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy jàngit, la ma leen waxoon rek, sant nañ leen, gërëm leen, ndax lu nit def defal Ndindi man am naa ca ndam. Waaw, bu du dara ñoo bokk réew mi, bu du dara Sëriñ Tuubaa, loolu yëpp dama caa am sama ndami bopp. Bu du dara dama fee am ak njaboot boo xam ne kenn mënta tee mu jàll.
Waaw.
Waaw, boo xam ne sama dereti bopp la. Loolu moo tax ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barke Sëñ Mor Mbaaxe ak barke Sëñ Cerno, sa borom def mbooleem ñi gàmmo si woon ren, Yàlla na leen Yàlla indiwaat déwén, ay déwéni déwén, barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon nag waa Wasam TV ñoo ñëwoon fii doon ànd ak waa Ndindi, di wax ne Sëñ Fallu nga ñaanal seen bu baax, nga xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy seetaan, parce que bëgg nañ mu gën a yokk jëm ci kanam. Fépp fu xew-xew am rek dañ fay dem xool élément yi, man koo jël dugal ko, ñëpp di ko mën a seetaan. Kon nag nga defal ñu ñaan ñu delluwaat ca liggéey ba.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ رجالي. بجاه ميكائيل أبلي نعمة ونبي أزمة قدم كرمة. بجاه أسرافيل أبلي اسمه وتكفيني أوالي يوم القمة. بجاه أزرائيل كن يا جميع ثلاثة وذا التوسل لمن يدعو في سعادة الدارين وخلدي ولدي دائما أمر ورضوان بسعادة ولي ما أنتم التي أتوا وبنجاة من سؤال وعذاب وسكرات موت إنما ماتنا وفي نصرنا على نبي صلى الله عليه وسلم واغفر لوالدي واغفر أهل الجملة شهاب ياسا واغفر لكل شيء تعلق بأخيك سعادة يا ربي.
آمين. آمين.
والطف بنا وقونا وكننا وأمنا وزن ربي وصلنا على نبي وسلم وقل حاجات كل مسلم Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin iram jamial wara yaa haadiyan rada. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin iram jamial wara yaa haadiyan rada. Asul suturi asli umuri kasuturi bil akidai. Asbil wafta lana kulla babin kunta fatiha lisanan min khairat. Tawi lana umrana sayyidina badrana nar tawfiqana. Fata wahab li fatan qariri hajaban. Yaa xayra haadin hada qumran wa xayra. Barke sëñ.
Taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal tawfiq, di ko sàkku ci bu baax. Tey nag seen bu ñuy wax Wassintor TV, nga xam ne mooy seen askan wi yëpp, di wax ne na ko ñëpp seetaan. Sénégal ak Europe yëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di Wassintor TV. Tey nag ñu ngi fii ci Touba Ndindi, dëkk ak Sëñ Cerno. Sëñ Cerno nag doon jàmbaar, doon doomi Sëñ Mor Mbaaxe. Sëñ Mor Mbaaxe nekkoon cheikh, bokkoon ci cheikh Sëñ Tuubaa yi. Kon nag ban jógee ci Sëñ Fallu muy xalifa, ñu ngi ñëw ci doomam bi ñuy wax Sëñ Cheikh, nga xam ne mooy porte-parole, parce que mooy kàddu ko Sëñ Fallu. Sëñ Fallu wax nañ nag sëñ bi nu mu daan gàmmoo ak diggante moom Sëñ Moodu ba sa jëf yëpp. Kon nag Sëñ Cheikh, loo mën a sof ci Sëñ Fallu, Sëñ Cerno lañ bëggoon a xam ak jaamu Yàlla yi ñu daan def ñoom ak ni mu daan taxawoo gàmmu googu, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Bismillah, Sëñ Cheikh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar bu baax. Sëñ Basiru, yàgg ñi nga ànd ak di jiital ci nuyoo bi sëñ Fallu mi xalifa sëñ Cerno ak mboolem njabootu sëñ Cerno, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla may bés bi nu fekkee ko at yu bare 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 ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am mbégte bu baax ci teew gi ngeen teew si sëñ Basiru ak laaj yi ngeen laaj ci kilifa bu tedd gi di sëriñ Cerno, di kenn ci njabootuk sëriñ Mor Mbaaxe, doonoon koo xam ni jàmbaari lislaam la woon ci li nga xam ne moom lañ fàttali ci moom, ndax ci suñu ndaw ba niñ xam ni mosuñoo génn ci keppaaram. Li nga xam ne ci moom lañu laaj ci moom it, danañ ci lottuwaay ñu jéem ci rotal ay kàddu ci liñ ci xam. Ne moom li nga xam ne seere nañ ko ci, mën koo seere ci moom, li muy doon doon suñu waajur, xam ne nit la woon koo xam ne nit ku dëggu la woon, nitu Yàlla la woon it, koo xam ne jaami Yàlla yi ñëpp la yemale woon, amul xarit yi, amul seen. Loolu lañ xamoon ci moom, ndax ku xamoon rek ci ay jamonoom xam ne njaboot yu bari moo daje woon fii ci barab bi di Ndindi, nga xam ne da ko sanc ci ndigalu Sëriñ Modou Bousso Dieng. Njaboot yu bari dafi dajale woon yoo xam ne ni doon leen yar ak a jàngal ak tarbiya ci wàllu taalibe. Loolu la fi doon dundee, boole woon it liggéey ak jaamu Yàlla ak yóbbu adiya. Mu mel ni guddi gi nga xam ne moom lañ dëgmal di guddi mawlid, guddi gum fonkoon la. Waaw, def na ko it ci ndigalul Sëriñ Modou Bousso Dieng. Gàmmu na ko it Linguère ci kër gu ñuy wax kër Bay Jabel Njaay. Gàmmu na ko fa lu war a mat ñaari gàmmu ci lu nettali si ba ni mu am ndigalal indi ko fii ci dëkk bi di Ndindi. Waaw, mu mel ni it ni mu ko daan doxalee mooy waxtu mu mësal jublu dootu am jenn yitt ci lu dul dëgmal bés bi rek, loolu lay am. Ànd ko bokki jullit yépp ak bokki taalibe yi ko Yàlla boole, nga xam ne da ci daan soññe lool ci ñi nga xam ne noonu la ko Yàlla boole woon ak ci jamono jooju. Waaw, lu mës a am rek def na ko ci, su mësaan dëgmal it dootu am jenn yitt, moom rek lay wuti. Waaw, mu mel ni ràññi woon nañ ko ci moom ba nga xam ne bis bi su masaan jot, danay génn ci biir guddi gi di doxal boppam ci bis di wane mbégteem ak yéene jum am ci guddi mawlid gi. Guddi gi mujj gàmmu, gis naa ko mu doxal boppam dal suurtu Yaasin tari ko ba mu jeex di wër kër gi. Loolu seere naa ko. Jàngaloo na ma ko it man mii ci bisub gàmmu. Dañoo gàmmu ba asamaan set, mu ne ma jàngal suurtu Yaasin, ma jàng ko ba mu jeex. Waaye guddi gi mujj gàmmu moom fii ci li ma seere, jàngal na boppam suurtu Yaasin ba mu jeex ci biir kër gi. Mu mel ni Kon sëñ Basiru, laaj ngeen laaj bu am solo ngir moom nag lépp li mu doon def Yàlla rek a taxoon, dara rëy àdduna musu ko cee boole. Maanaam ku masaana jaxasoog moom it da nga xam ne Yàlla kese, waaye soo raxee dara ci leneen ci wàllu àdduna rek du ngeen mën a dem. Noonu la ko Yàlla bindee woon. Muy ku bari woon njariñ nag ci liñ man, ci liñ xam ne xam ko ci moom. Ci wàllu li ko Yàlla baaxee mooy xam-xam, da ci daan laabiire jaami Yàlla yi. Fu nekk la ko nit daan jógee te musuñ ko indi lu dul lu të, lu të rek. Waaye waxtu wuñ ko indilee lu të it mu ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Fallu rek Yàlla saafara. Waaw, noonu teewe nañ ko fi ba ni ko Yàlla dogal mu wuy ji suñu Borom tabaraka wa taala. Mu mel ni waxtu wu ne rek la ko jar daan fëgg it, amalu ko woon it na fii laa ci yem. Waxtu woo ko fëggee rek mu jóg, muy taw, muy guddi, muy bëccëg, waxtu wu ne rek boo ñëwee rek mu jóg ànd ak yow ba baax Yàlla di ko may ndam ca loolu. Waaw, ñu gis ne it ci loolu nga xam ne ci la nekkoon it da ko boole woon it ak liggéey addiya ju jëm Tuubaa. Waaw, li mu daan xettali xettali musta yàq ci li muy def li jëm ci addi. Daana ma wax na ma waxtu woo xamee si nii am naa lu jëm añ suba rek la ca des la ca topp addiya la. Kon mu mel ni sëñ Basiiru, sëñ Ceerno daal suñ doon wax ci moom tënk, dañuy wax ne jullit àqan la woon ci luñ mën a seere. Wax na it ab taalibe dëgg dëgg taalibe murid saadix la woon. Loolu daal moom mën nañ ko seere ci moom, ndax toog nañ it mu yóbbu addiya. Sëñ Modou Bousso wax ko ci làmmiñu boppam na ko sëriñ Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko soo demetee bul bind, del dogu, loo dogu sëñ Fallu def ko. Waaw, del dogu, boo demetee loo dogu rek sëñ Fallu def
ko.
Mu mel ni mboolem ñim jaboote it nag gis naa ne yar boobu la leen ci jëmbatoon ci ñoom. Mosuñoo xam lu dul xëy dem tool wàcc jàng, xamuñu woon leneen. Amul lenn lu mu lay wutloo ci waxtu wu tool wax foofu wax waxtu woo masaan demit lam lay wax mooy fu mu di jotee tekkil, ndax li may am kat am naa ko ci Yàlla ak yonente bi ak Sëñ Tuubaa ak Sëñ Fallu. Lii may def lu dama koy def ngir warteef la ci man, waaye du loo xam ne dama ci aj samay mbir. Kon taalibe gi moom da ko fonkoon lool, yamaliwu ko woon ak dara. Ko fonkoon it ak bokk la, ku ragaloon it ak bokk la. Ci li ma xàmmi ci moom, gis naa ne mboolem ñi bokk bokk sëñ Mor Mbaxe joxoon na leen worma, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Ci li ma xam, joxoon na leen worma joo xam ne ni fa tabarakallah worma ju rafet la woon, daan ko doxal ak ñoom. Muy doon loo xam ne nag lu mat a rafet lu la. Bi ñu xàmmee it lañ xam li taxoon mu di ko dox, ndax mel ni ne bi mu jiitu it mboolem ñi mu bay bokk ak moom sëñ Mor Mbaxe, kenn ku ci nekk dem nga ba bàyyil xel loolu sa bopp ci war ma ji mu séqoon ak ñoom daan ko rafetal. Kon ñu ngi leen di xamal ne daal barab bii ngeen ñëw daal barab la bu mu fonkoon, doon fi ñëwoon fi it ci ndigal, sancoon ko it ci ndigal sëñ Modou Bousso Dieng, nekk ci it ba ni ko Yàlla suñu borom dogal ñibbi Tuubaa. Musta jëf lu wuute ak ndigal. Wax na ma ci làmmiñu boppam na bi ñuy toxu di ñëw fii, sëñ Modou Bousso Dieng da ko wax na ko sëñ Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jéem naa laa toxal ay yoon, waaye waxtu bu ma kiyee rek da ngay mel ni sawaroo ci réew Jolof. Mu ne ko Mbàkke, réew ma de dafay baaxoo mënki nawet, dañuy def buñ bayee rek Yàlla dogal mbay mi day gantu, nga ànd ak sa waa kër di wër ci réew mi, te loolu day xaw ma jaaxal. Mu ne ko soo fa demee te ndigal yóbbu la fa doo bokk ci ñoom. Wax ko na ko it soo demee bul wéttalikoo taalibe, bul wéttalikoo doom, bul wéttalikoo soxna. Mu ne ko kon Mbàkke lu muy wéttalikoo? Mu ne ko wéttalikoo ndigal. Soo wéttalikoo ndigal, ndigal dana la sàmm ba yow man xiyaamat akbar. Nee na lii sëñ Modou Bousso ko wax. Daal dina ko waxtu woo wéttalikoo ndigal rek, waxtu woo xamee si ni nit ki nga xam ne nii gont na ñëw fanaan si ci yow, waxtu woo ko yewee dana tase kii xëy di yendu si. Wax na ma ci lem ñu bopp nee na keroog bi mu ñëwee loolu la jël, kàddu googu sëñ bi joxoon moom la jël, moom la jëfandikoo. Nee na moo tax mustu wéet ci biiram bi fi nekk ci ndigal rek. Lu baax it amu ci woon yemukaay. Waaw, du ko bëggoon ba nga xam ne amu ci woon yemukaay.
Gis naa ne bis bi kum masa am bu masaan jublu dana la ci soññ. Na la demal nga ne sa bàjjan diw wala demal nga ne sa bay diw na ko maa ngi jublu ci guddi gàmmu gi maa ngi ci. Noonu mu ko defee it noonu la ko daan defee ci bu yóbbu addiya. Kum xam da ngay am di jàmmam dana la ca soññ. Kon ku yéene woon ñëpp jàmm la. Loolu moom mën nañ ko seere ci moom. Ku yéene woon ñëpp jàmm la. Amal it doomu aadama yi wax dëgg Yàlla jàmm Yàlla amal leen njëriñ bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon loolu kàddu yooyu la ñuy jot li ko ci moom ci liñ ci xam. Di sant Yàlla bu baax it ci nii ngeen xam ne moom ngeen fi ñëw teew. Di ñaan Yàlla nii ñu ko teewee Yàlla na Yàlla may ñu teewe ko at yu bare bare bare. Te Yàlla defal ko leer yokk ko ca barsaqil Muhammad yam nekk. Moom ña ko fekk ak ña ko fekk ñëpp. Mboolem liñ ci ñaanit Yàlla na ko Yàlla sa mbaxtal ci mboolem jullit yépp. Te jotale ko ca moom mu nga xam ne ñoom ñoo fàgg woon mbir mi. Li ma leen wax kenn la ci njabootu Sëñ Mor Mbaaxe. Ci ni njaboot gi tasaaroo kenn ku ci nekk am fu la Yàlla féetale, moom it fii la ko Yàlla féetale woon. Mu nekkoon ci ràññeeku woon. Kon lii wane na ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla lim ñu béyee woon Yàlla na nu Yàlla dimbale ban man koo sàmm ba dara bañ cee réeree ci ñun. Loolu it wéy ba faw te am nañ ci yaakaar ndax ku làq ngërëm. Waaw, di leen xamal na sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dimbale te boole ñu saayir ak baatin ci barke Sëriñ Fallu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon nag wa aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi doon teewlu sëñ Cheikh Gaye, sëñ Cheikh Ndiaye, ñu tuddee ko sëñ Cheikh Meew, doon ci sëñ Cerno di yoru kàddu dëkk bi. Ñu koy ñaanal bu baax, kàddu yi am na solo lool lool lool. Gën nañoo xam kan mooy sëñ Cerno, diggante moo gàmmu. Ci lu gàtt rek boo ñu mënoon wax diggante sëñ Cerno ak sëñ Cheikh Meew, diggante sëñ Cerno ak sëñ Cheikh Gaye, diggante sëñ Cerno ak sëñ Maama, moom maam Soose, kii ci nan la doxee woon ci 2 minute rek.
Waaleykum salaam sëñ Basiru, ba tey loolu ñu ngi ciy am mbégte ci laaj boobu nga laajaat. Mu mel ni suñu dellusee ci digganteem ak sëriñ Cheikh Meew mi nga xam ne moom la ma tuddee, wax na ma ci làmmiñu boppam na da ko fekkoon ci daara yi sëñ Mor Mbaaxe. Cerno sëñ Mor Mbaaxe waajuram. Kon bi ñu indee sama tooma sëñ Cheikh Meew la ko fekk, mu wax na bokkoon nañ benn lal bu ñuy tëdd. Wax na ma ko, wax na ma ne da doon xaritam lool it, loolu sama baay moom ko nett. Sëñ Cheikh mi mën a tuddee da doon sama xarit ca daara ji. Waaw, mu mel ni it ku ko fonkoon la lool. Séqoon nañ ci seen ak dund ay mbir yu rafet rafet, ndax waxtu wu ne rek daanaa gis sama tooma da koy fekk si ci kër sëñ Fallu gi muy yendu. Daanaa teewe fii it mu di ko fekk si kër sëñ Fallu gi. Waxtu bu mosaan am ñax sama tooma daana ànd ak njabootam ñëw di ko bay si. Teewe naa loolu, loolu moom dama ko mën a seere. Waaw, mu fonkoon ko lool nag moom sëñ Ceerno, ko fonkoon sëñ Cheikh Meew la, ko bëggoon la it. Doy na ci seere man mii toog di wax, loolu moom doy na ci seere. Sama tooma it wàññeeku woon it mel noonu ci sëñ bi, ndax mel ni ne boo demee foofu ci kër gi danga fekk sëñ Ceerno. Kon loolu ay mbir la yoo xam ni yu mat di leeral la. Waaw, mas sama wax ne moom sama tooma na ma tooma, ma ne ko Mbàkke, mu ne xam nga lu tax ma ne sëñ Ceerno sa baay? Ma ne ko déedéet. Mu ne moom dafa tàng man ma sedd. Waaw, mu ne dafa tàng man ma sedd. Te bu ma ñëwee bu tàngee rek ma sedd rek. Waaw, bu tàngee ma sedd rek. Nga xam ne noonu la leen Yàlla dimbali woon ba gis nga sëñ Fallu mii bi mu jógee jëm ci kër ga daf ko daal di yombal lool, mu jox ko Yaama Njaay moom sama bàjjan Roqi. Waaw, kon loolu yépp ay wëllëre yu doxoon seen diggante lañ. Ñu wàññeeku it bokkoon ak bëgg muy Sëñ Tuubaa. Waaw, bokkoon ak genn bëgg muy Sëñ Tuubaa. Kon daal diggante boobu moom doy nañ ci seere ci ñun ñuy teg di wax. Di ñaan Yàlla it Yàlla na nu Yàlla fayal sëñ Cheikh Meew ci barkeb alxuraan. Ku ne xam na ne liggéey na ci lislaam loo xam ne lislaam dootu ko fàtte, ndax dundam yépp da ko jeexal ci alxuraan. Wax ni bañ na ko bu daan géñ barke jàng lay géñee. Kon kooku li ko Yàlla defaloon ci alxuraan, Yàlla nañu ko Yàlla doolee fayal, fayal nu mboolem ak njabootam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee bu ñu dikkee ci sama baay Cheikh mi nga xam ne moo ko sëñ Ceerno ñoo bokk benn waajur, bokk sëñ Mor Mbaaxe, bokk soxna Magat Mbooya. Li mbir mi di dër dër ak li muy jafe-jafe rek, su borom dogaloon nañu amoon ay Diggante yu rafet wax dëgg Yàlla yoo xam ne mën naa ko seere ba tey. Ndax sama baay Cheikh mas na maa wax ci làmmiñu boppam ci Daaru Minam, na ma Cheikh, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yow day xaw ma kenn, waaye yow sama diggante ak sa baay ump la woon. Ndax waxtu wu ma daan indi sama asaka ji di ko yut si sa baay fa laa lay fekk. Te loolu seere naa ko. Bay na ay at yu bari yoo xam ni asakaam Touba Belel la koy sëfee indi ko fii. Fekk ma ci kër gi ci daara ji, na ma an sa baay, ma ne ko mu demal nga ne ko sama baay Cheikh lay nuyoo. Ma dikk sukk ci wetam ne ko sama baay Cheikh lay nuyoo, mu ne ma nekku na agsi. Kasakaat mbaar bi taxaw, mu duy ko dugub ba mu fees. Suñu agsee mu nuyoog sëñ bi, wax ko li mu indi, sëñ bi woo ma na ma àndal ak dong yi ngeen wàcce dugub ci barab sàngam, ñu wàcce ko. Loolu def na ko ay at lañ mën a seere. Mu mel ni it jël na ci njaboot tamit tuddee ko sëñ Thierno tey mu kalaf ba tey moom sama baay Cheikh loolu jëf na ko. Kon mu mel ni bokk ki nga xam ne moom lañ bokkoon sëñ Mor Mbaax loolu lañ ko doxal. Gis naa ne it am na bind bi sama baay di liggéeylu ci kër sëñ Fallu gi. Keroog bi mu doxee ba ëgsi fa moom sama baay Cheikh jógee Ngayeen, dafa daal di wàcc oto bi, summi mbaxanaam, fekk sëñ bi fi mu toog mu nuyu ko, dikk na ko dama bëgg li dalee ci barab bi ba fii nga may ma maa koy sàkk. Noonu it la ko sama baay joxe. Keroog ba mu ko yeesalee murit yu bari daanu nañ fa. Kon seqoon nañ diggante yu rafet. Kon du ko wàll it noonu la meloo gën ak sama baay maam. Daana jógee Ngayeen it fekk ma fa moom sama baay maam. Ëgsi it la mu koy wax mooy ana Cerno Màggat, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko aw ma lu ma yóbbu ci sa njaboot ga. Loolu moom seere naa ko. Damay doon ko ne teewe naa sama baay maama def ko ba tey. Sama baay daal di jóg dugal loxoom ci jibaam yëkkati jox ko. Mu dem mu ne sama baay maama mu ne man dong maa sañ lii ci njabootu Sëñ Mor Mbaaxe, ndax man ñoom ñoo ma war a jox. Kon loolu bokk ko jaxasoo woon
la. Dëgg la, wallaahi.
Mel ni kon Yàlla dimbali woon na leen ñu rafetaloon seen bokk gi lool fa tabarkalla. Ku mel ni it Sëriñ Soose mi nga xam ne moo ko féete woon ci penku bi, gis naa ne daana seere ci moom ay kàddu yu rafet ci li nga xam ne mi ngi ko doon liggéey ci jaam Yàlla. Waaw, lu soxna su nekkoon fii jëndoo na ma ko ba tey muy Yaaxu Njaay, ma takk watiir yóbbu ko fa. Kon loolu it mën nañ koo seere ci diggante moom ak sëñ Soose. Waaw, mu mel ni daal seqoon na ak mag ñu baax ñi fi nekkoon diggante yu rafet rafet. Kon suñu bés bu wàll it loolu lañ la ciy jottali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon nag suñ Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal taxawaay bu yàgg lool, di wax ne mbokk yi yéen doon ànd ak seen bi ñuy wax Wassamsi TV, di wax ne ngeen wéy di abonné, ndax seen abonné moo ñu gën a may doole. Di leen ñaanal tawfeex bu baax, di ko sàkku ci bu baax a baax a baax. Xam naa ñu demaat rek jël yeneen élément yoo xam ne ñu ngi ci biir kër gi doon ay taalibe, ñu wax ni ñu gisee gàmmu geek lépp ci bis bi la. Ñaan fekkee doon baax, te ñaanal yàgg fi lool, di ñaan bu baax suñ maama xalifa suñ Cerno, suñ borom yokk ay leeram, nga xam ne mooy suñ Fallu, suñ borom yàggal ko fi lool. Suñ Fallu